Vous regardez Fidèle Info, votre chaîne de préférence.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi fii ci internat bi nga xam ne moom leen dubbee El Hadj Mansour Ndiaye, góor gu tedd ga nekk ca Saloum. Waaw, ñu ngi ci daaraam ji nga xam ne moom leen ko tubbee fii ci Kër Massar. Ñu amal lu rëy lu ñuy waajal, lu rëy lu mooy tari alxuraan gi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal le 10 avril, incha Allah, ci biir weeru koor gi. Ñi taxawal ki nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi, ki nga xam ne moom moo yor ndongo yi, muy El Hadj Moussa Cissé. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la wax sa kàddu ci bis bi nga xam ne moom leen bëgg a dëgmal ci koor gi, incha Allah.
Waaw, macha Allah. Di wax rek baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan, di am mbégte kontaante bu baax. Cheikh Mouhamadou Moustapha Diagne ak équipe bi mu àndal nii, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Ah, ni nga ko waxee noonu rek la demee. Daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye ca Misra Aliou Ndiaye, nga xam ne fa tabaarakallaahu nekk ak góor Yàlla goo xam ne Yàlla xam li ko Yàlla defal. Ñu bokk nag ci ay taalu bépp, bokk ci ñi mu teg loxo fa tabaarakallaahu, ñu jël daara yu tuddee ko ko, ak njabootam nekk fi, ak njabootu taalibeem nekk fi fa tabaarakallaahu, ñuy liggéey liggéey boo xam ne fa tabaaraka Yàlla nag defal ñu ci tawfiq. Mu am fi ñoo xam ne nag wutu nañ kaamil bi, ñu bëgg leen defal benn bés boo xam ne dañuy wane tuuti rek ci li leen Yàlla may, ci li leen Yàlla defal. Ndax Alquran dafa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, nettali li la Yàlla defal ci xéwal, ci sant Yàlla ci la bokk. Kon nag feeñal xéwal yi la Yàlla defal it, ci sant Yàlla ci la bokk. Ndongo yooyu nag mokkal Alquran, ñoom lañu bëgg defal conférence. Seen nawla yi nga xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw te mokkala guñ nag, ñoo leen di gunge. Kon ñoom ñooy def première partie bi, defe naa noonu lañ koy waxee. Bu ñu ca teree nag ba 2 heures jot, bu ñu julli tisbaar ba pare nag, dana am benn conférence bi ñuy wax Mouhamadou Amine Dramé def waxtaan ci teewaayu Seydina Ousmane ak ñi ki ku sëñ bi ku ci sëñ bi toftal rek. Waaye ci biir loolu nag, ci ngoon gi nag, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo mokkal alxuraan, balay boobu sax dana am ñu dugg, ndax ñeent lañ, ëpp na ko sax, ndax am na ñi nga xam ne mokkaloon nañ te bàyyi ko fi, wax naa leen ñu ñëw ñoom tim participer, ndax ci dëkk bi la ci lañ dëkk. Su ko defee joxaale ñu joxaale tim seen shahada. Kon loolu mooy programme bi. Ñu ngi ciy woon nag képp koo xam ne jullit nga, ndax bisu alquran la, waaye bisu Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye la. Te góor gu tedd goog, Yàllaa def ci moom lam def ci moom, muy wilaaya ak lijaaba koo xam ne lépp luñ ko tuddee barke rek a ca nekk ak faju xaajo. Góor goog mooy góor goo xam ne lépp lu mu xas oote mooy taxaw ci digg tànt ba di wax, Yàlla di def. Moom mooy borom dóor mu daanu. Loolu la ko ñëpp di bakkee. Bu yaram ba xasee tàng, lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Mu war yebal nag njabootam, ah, fa tabaaraka lay ñëw taxaw bis boobu le. Kon ñu ngi ci woo képp. Yooyu yëpp bu ci amutoon foo xam ne dañ fay yendoo jàng alquran, dama ne baas boobu ronu ko moo gën a wóor ronu beneen baas. Kon ñu ngi ci woo mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ñu ngi la ci woo, yi ci woo sëñ daara yu jàngale alquran ak képp koo xam ne jullit nga rek. En tout cas bis boobu bisu faju aajo la, bisu defaru la.
Waaw, kon nag ñu ngi ci woo ñëpp rek, di am mbégte, kontaan bu baax. Xam naa loolu mooy kàddu yi nga xam ne yow lañ ci yëkkateegum, incha Allah.
Jërëjëf imaam Oustaz Cissé. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ciy woo képp koo xam ne autorité nga nekk fii ci Kër Massar. Ñu siy jiital Babacar Gueye mi président département bu Kër Massar, di ci jiital Adama Sarr mi nga xam ne moom mooy maire Nord, di ci jiital Mohamed Bilal mi nga xam ne moom moo nekk ci sud bi, di ci woo madame le ministre mi nga xam ne moo yor commerce bi, mi Aminata Assome Diatta, di ci woo Moustapha Mbengue mi nga xam ne honorable député la. Ñu ngi ciy woo Amadou Mbéri Silla mi nga xam ne moom bëgg alxuraan la def. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek nit ku baax nga te am yéene alxuraan. Ñu ngi koy defee quartier Sotrac ci pharmacie bi. Boo jàddee rek ci foofu la ñuy defee mbir mi nga xam ne mooy journée alxuraan bi lañ ko tuddee ndongo yi nan tari, nga xam ne oustaz lim jàngal ndongo yi diirub at, ndongo yi bu soobee Yàlla dañ ko fas yéene jéppi wan ko askan wi nga xam ne fii yaru alxuraan rek moo fi am ak jàngale alxuraan. Ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku bëgg lu baax. Ñu ngi ci woo président Abdourahmane Diaw mi nga xam ne mooy président takk jug jot na ak boulangerie sant Yàlla yëpp. Kon bisu koor la, ñu ngi wax mu baax mu jàpp ci ndog yi. Ñu ngi ci woo ASC bi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci koñ bi yëngu ci wàllu sport, muy ASC Teranga ak ñi mu feggool, muy ASC Teranga, muy ASC Sotrac ak ASC Grand Médine. Di ci woo Nguur mi nga xam ne moom mooy président ASC Grand Médine. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi def lu baax. Jërë ngeen jëf, wasalaam, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Fidèle Info, seen chaîne bi ngeen taamu.